Kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kàggu. Kàggu ko nag si lañ génne fas bii. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gii boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or, soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp bu baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko, mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee, jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara. Lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi bu neexee Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox fas gi.
Ok, am ngeen jàmm, mbaa kenn yabu leen. Ok, na ngeen def coono, naka suba si, am ngeen jàmm? Dikkati naa de. Ok, dikkati naa. Na ngeen def coono, am ngeen jàmm. Ok, attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaaji, plus précisément ginnaaw yowmal xiyam, barke yowmal xuloojil basar. Am ngeen jàmm? Ok, xibaar yi tey daa koroñolle de. Kii xanaa day fóot. Ma ne ko ci kii xanaa day fóot. Tey xibaar yi koroñolle ne de, barke yowmal xuloojil basar. Non, tey xibaar yi koroñolle ne de, barke yowmal xiyam. Ñu ne li gën a fës ci cuukeli xibaar yi, attachez vos ceintures de. Li gën a fës ci cuukeli xibaar yi, ñu ni Baye Sonko jënd na 2 tonu omo ak 2 tonu saabu ak puusub eau de javel. Barke yowmal xiyam, Baye Sonko daa fas yéene raxas. Barke yowmal xuloo jël basar. Ñu ni Ousmane Sonko lan la nar a raxas? Ousmane Sonko yëy ci yàbbi ni administration bu Sénégal bari na ñoo xam ni kenn xamul luy seen liggéey, dañuy dem ak a ñëw rek, amaana sax am poste yoo xamante ni kenn riigu wu ca, te bu weer dee ñu fay leen, te serviruñu Sénégal, liggéeyaluñu Sénégal. Loolu man Sonko jënd naa omo, naa ko raxas ci fair play. Coow nag na bari, wax bari, ndax ñooñee bis buñ leen raxasee wax bari. Non, amul problème. Baye Sonko, yow raxasal kuur gaa yi nii, yow raxasal de, raxasal ba kenn laal la. Barke yow mal xiyam. Ba tey Baye Sonko ngi raxas. Barke yow mal xuloo jël basar. Nee na man Ousmane Sonko le PM, ci kaw raxas googu dinaa raxasa raxas ba wàcc ci tali bi raxasaale ko. Omo bi day dog de. Ma ne ko ci omo bi day dog de. Tali beeg li ciy iir naa def ak coono. Baye Sonko nee na ci kaw raxas googu dinaa raxasa raxas ba raxasaale tali bi. Ma ne ko Baye Sonko looy raxas? Mu ne ma ñi nga xamante ni dañoo yor seeni oto ak seeni moto ba ci vélo. Astafurlah, vélo ci la bokk. Non, luy daw rek. Baye Sonko nee na lépp luy daw fii sunum réew Sénégal, sàllaaw ku yoruli kayit, demal nga wuti kayit moment bi ñu toll, ndax bu raxas bi tàmbalee, bu ma commencé raxas, barke yow mal xiyam du ma baale. Ak accès de vitesse yeeg ndawalum reewande mi ci réew mi. Ah, da ngay raxasaale nit ñi xanaa. Ah, loolu mën naa ne. Ah, di nga jënd ci omo de bari na. Ma ne ko ci ñaari camion omo ak saabu ak pose eau de javel. Non, war naa set moom ci fair play. Attachez vos ceintures de. Ñu ni Baye Sonko le PM de la nation, incha allahu rabbi le 27 décembre dina def déclaration de politique générale. Kon yow Pape Malick Ndour mi doon laaj le rapport, Baye Sonko nee diñ ci jot incha allahu rabbi. Pape Malick Ndour, Baye Sonko nee na instant bi am na connexion, le 31 dina publier rapport bi bu soobee Yàlla. Gën gaa gàtt, gën gaa gàtt wala gën gaa bari, le 31 di nga jot sab rapport ci fair play. Baye Malick Ndour, bëgg nga rapport de, naa def ak coono. Xanaa rapport daa neex, mbaa kenn yebu leen. Ñu ne le ex président de la République du Sénégal Macky Sall alliance Ali Sène daa porte plainte contre X. Oui, X tey mu dee de. X lu mu def yow? Ma ne X lan la def? Ñu ne Macky Sall le ancien père de la nation ca Maroc. Xanaa plainte bi en ligne la? Damay laaj rek, ma ne xanaa plainte bi en ligne la? Baye Macky Sall porte na plainte contre X de. Ah, X mii de lu mu def Macky Sall laa xamul. Ah, X yow moom mbaa dangaa tooñ Macky. Moom Macky Sall nee na bu ngeen gisee ma porte plainte contre X, parce que fan yee ci ginnaaw danoo fësal ab compte bancaire ni man Macky Sall alliance Ali Sène le expert de la nation maa ko moom, te araam na koy naan kaju moomu ma ko, te banque ba sax weddi na. Waaye man li ma jaaxal mooy mais banque ba am na compte bu tudd Macky Sall. Loolu maa ngi koy laaj waa banque, chers compatriotes banquiers, ba xam biir banque bi am na compte bu tudd Macky Sall ci fair play.
Parce que bu fekkee banque bi am na compte bu tudd Macky Sall. Ah waaye réew mi nappante la de, ah nappante la rek. Day porte plainte contre X, dégg ngeen Macky Sall. X dawal de, génn réew mi. Macky da laa bëgg a tëj, demal de X, demal de. Barke yow mal xuloo jël basar. Ah kay nan de ak coono i réeroo am na de, ma ni réeroo am na de, réeroo am na de. Barke yow mal xuloo jël basar. Ñu ni Cheikh Omar Diagne moment bi ñu toll dafa réeroo ak nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Attachez vos ceintures. Lan moo tax Cheikh Omar Diagne réeroo ak nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation bu ñaawul bi, suñ président bu ñaawul bi? Waaw, damaa dégg ne Aya Nakamura daa woy Baye Bassirou yow. Ah, Aya Nakamura woy na Baye Bassirou. Ah, am fake news la lu ma ci xam. Dégg naa Aya Nakamura woy na Baye Bassirou. Daa gën a fëcc ci cukkeel xibaar yi, moo tax ma ñëw ci. Waaye bëgguñu la nag, ñun am na ñaar. Waaw, nëbbuñu la rek ci fair play ku corrigé yaa xam. Am ngeen jàmm. Ñu ni Cheikh Omar Diagne réeroo na ak nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fair play. Lan moo tax ñu réeroo? Tegal foofu sa loxo. Ndax Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa yëkkati ak màggal ak sargal ñi nga xamante ni mooy les tirailleurs sénégalais qui sont morts dans le champ de bataille du Sénégal. Baye Omar Diagne daal di ñëw ni ko Bassirou foofu duma ànd ak yow, ndax les tirailleurs sénégalais ay défaillants lañu. Ab xaalis dongo tax ñu daan xeex, dan daan xeex a xeex a xeex ndaxub xaalis bay xeex ak seeni mbokki bopp. Offense au chef de l'État la wala? Baye procureur, ma ne lii offense au chef de l'État la wala? Plainte xaj na ci de. Barke yow mal xiyam non plainte xaj. Baye Omar Diagne mii fa mu jëm ak ñun. Billaay yéen a ngi bay bay lu garaaw. Baye Omar Diagne mii naa la coono gëj naa laa gis. Ah baax na. Les tirailleurs sénégalais ay défaillants lañu, ab xaalis tax ñu daan xeex, dan daan xeex xeex bay xeex ak seeni mbokki bopp. Ah kay, ah excuse me de, du saay wax de. Baye Omar Diagne ku corrigé yaa xam. Voilà, Baye Diomaye dikkagu ci waaye xëy na dee ci ñëw. Barke yow mal xiyam. Ñu ne incha allahu rabbi le 31 décembre les jigéen féministes yi nga xam ne dañoo war a marche, marche bu jéggi dayoo, xaw a neex lool. Barke yow mal xiyam. Ndax dañuy marche tout nul, tout nu, duñ sol yëre, duñ sol dara, maanaam marche battuk neen le 31 décembre bii la. Waaye Mame Makhtar Gueye mii boo xafee man maa koy porte plainte. Yow Mame Makhtar Gueye, yow naa la porte plainte de. Lakku marche ku wala ya marche bi yow lu su yoon suñu marche nag. Mame Makhtar Gueye, yow li nga bëgg a yàq pour lan la? Le 31 décembre jigéeni féministes yi dañuy marche. Bu ñuy marche duñ sol yére, duñ sol tubéy, marche battuk neen. Mame Makhtar Gueye nee na incha allahu rabbi tey jii dinaa dugal plainte contre marche boobee wala contre les femmes féministes. Non, Baye Mame Makhtar Gueye nag daa soxor. Kii ku néeg a ngi nii, kii yéene wuñu, kii yéene wuñu. Ñoom Mame Makhtar Gueye yéene wuñu ne ma bàyyi marche bi jàll, loo ci yàq nag. Mame Makhtar Gueye loo yàq sunu marche, am nga jàmm, bàyyil marche bi jàll. Ah yow bàyyil, jërul plainte. Mame Makhtar jërul plainte, roccil plainte bi. Bàyyi Mame Makhtar marche autorisé nag yow nag. Ah marche autorisé yow daal ay kii ngay teg, ay loi ak ay ordre ngay teg, maanaam marche bi nañ ko organiser. Waaw, wat ba mu set wicc, voilà, soog a marche. Excuse me de, daa gën a fëcc ci cukkeel xibaar yi moo tax ma ñëw ci. Yow organiser marche bi rek. Man boo ma jëlee sax mën naa ak couvrir marche bi, mën naa doon sécurité bi, garde rapproche marche bi, amul problème. Yow ah da ngay plainte. Ah Mame Makhtar Gueye li nga nar a yàq xamoo ko nag. Mame Makhtar Gueye neen da leen di porte plainte, tey jii la koy dugal les femmes féministes. Ah Mame Makhtar Gueye li nga yàq nag xamoo ko nag. Man jëndoon naa ñaari camion yi xorom, barke yow mal xiyam, ak ñaari camion yi kaani sunguf bii jëndoon naa ko, barke yow mal xiyam. Ah li nga yàq xamoo ko sax. Ñu ni lakkooy lakk lakk ga ca Yoof, wax dëgg Yàlla metti na. Ku corriger yaa xam. Yoof ko taal yow. Sénégal daa bari ay jinne nag, dañuy taar rek. Ah xanaa jinne taal Yoof yow. Ah ok, la science élevée léegi na fa ci cukkeel xibaar. Excuse me de, excuse me de, maa ngi jéggalu de, daa gën a fës moo tax ma ñëw ci xibaar yi yoor yoor yi. Ok, à bientôt incha allah. Ah Mame Makhtar Gueye mii nag yéene woon de, ku néeg a ngi nii neewoon na ma da ngaa néeg, waaye maa ngi koy doog gëm de, néeg confirmé.
Mame Makhtar Gueye mii, yow li nga nar a yàq xamoo ko de. Mame Makhtar Gueye mii de, wax dëgg Yàlla, man yaakaaroon naan nag yii ña moom ni ah man Mame Makhtar Gueye nga yàq xamoo ko nag. Marché bi ak ni ma ko doon paree, ay waay, marché bi samay noir fi mi laa na nu yóbbu rek di rege ju ci wet yi, lu ne ma yër ko rek te gars yi duñ xam ne maa ngi yër. Yàq nga lu bari. Ah, marché année la nii. Ah, la science élevée.
Ngeen muy def?
Day bàyyi.
Day bàyyi. Léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg ni, mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. Dara duñ ko si mën. Célibataire yu bari nga may dégg nii.
Waaw.
Ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara.
Day taali.
Gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko.
Waaw, wax nga dëgg de.
Di leen gis ñu def ñi entraîné.
Waaw.
Entraînement bi si loxo yi la yem. Ma ne ah awra ba zéro.
Waaw.
Maanaam dañoo mballoo mballu mballu ba jeexal. Non, naa waxaatam ni mballu taxut a bon. Xam nga booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma. Non, taxut a bon.
Ndeysaan.
Mballu taxut a bon. Mën a nekk natt, xam nga suñu borom ku nekk lim lay Voilà, ku nekk lim lay nattoo.
Lim lay nattoo.
Ñii dañoo def mballu, ñii mu def la leneen, ñii mu def la, mais mballu taxut a bon. Mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut.
Ndeysaan.
Lu ñuy faj la, luy wér la. Mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag.
Waaw.
Xam nga néew kàttan nan lay demee?
Waaw.
Maanaam awra bi day jóg nii de, mais sidit bii si kaw du ko mën a taawoo. Bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat nii. Ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème, sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek.
Waaw.
Mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko, doo mën a sëy.
Yow noo koy fajee?
Waaw, ñun dañ koy faj. Premièrement bi maanaam yi lañ koy faje, xam nga ñun yokkuñu.
Waaw.
Lii du yokk awra quoi, day faj awra. Day faj sidit.
Awra bu feebar.
Voilà, awra bu feebar. Da nga ko siy diw lii, da nga ko siy diw, di ko si diw, di ko si diw, boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. Am na loo garab goo xam da nga koy naan. Garab gi mooy tax mu dëgër, mën a sëy lu yàgg.